Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna.
Acca, mi ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté, PDG Ablaye Diakhaté, borom structure Diender Production. Mu ne yëg na combat bu mag bi nga xamante ni mooy am le 11 août fii ci arène nationale, di dox si diggante Tony Junior ak Tonnerre. Waaye dafa am loo xamante ni nag dafa am information bu bees tàkk boo xamante ni amateur yëpp moom la ñuy waxtaanee. Loolu nag du ma ci yegg, dama koy bàyyi mu wax ko ak amateur yi, ndax xam nga Ablaye Diakhaté saa yi ñëwee amateur yi ne ko waroo di gëj fii ci arène nationale. Ablaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñoo lay fay Ndiaga, di nuyu Matu, di nuyu seen caméraman bi, di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal aussi, di wax amateur yi rek le 11 août am nañ journée bu mag a mag a mag ci diggante Tony Junior ak Tonnerre, toftal si Petit Baye Fall ak Boy Balde. Ñu ne déetawaay ñu indiwaat vite fait ak Dabdaan, ñu ne déetawaay ñu indi Sa Thiès bu Kër Malal ak fils Aline Sey. Waaw, muy combat yoo xam ni combat yu neex a neex a neex la. Ku bëgg a mandi lamb rek, le 11 août incha Allah ñu nga ñëw arène nationale. D'ailleurs am nañ benn face to face boo xam ne ñu ngi koy bëgg a yóbbul waa Jandeer, ndax ñun nag ay doomi Jandeer lañ. Waaw, di ko defee Lion di Jandeer bi nga xam ne mi ngi ci Bayax, nekk ci commune Jandeer, di si woo amateur yëpp le 2 incha Allah si 17 heures ci ngoon, ajuma bii di ñëw bu dellu see si 17 heures ci ngoon. Bëgg nañ amateur lamb yëpp ñëw fekk si Jandeer nag, tundu Jandeer, ndax tundu Jandeer dañoo bokk si lamb, ndax boo seetloo Abdourahmane Ndiaye Falang, Mbaye Diop, ñoom ñëpp ay champion lañ woon si lamb. Kon ñun bu ñu ñëwee tey bëgg a dekkal tundu Jandeer, monde lamb yëpp war nañu teg loxo pour ñu dekkal tundu Jandeer. Ñuy woowaat gën a woor ak sponsor yi, di woo Baye Ndiaye, Aziz Ala Ndiaye, ñu ngi koy woo pour mu jàppale Jandeer Production incha Allah. Bu le 11 août, képp ku ci dugal sa loxo doo ko rëccu. Di si woo Sunubet, ñoo ngi koy woo Cobra, ñu ngi koy woo Catalina, moom ñëw na deer, di woo Kanji Production aussi, di si woo bépp sponsor boo xam ne rek yaa ngi jàppale lamb rek, ñu ngi lay woo si journée le 11 août bii si diggante Tony Junior ak Tonnerre. Ndax diggante Tony Junior ak Tonnerre nag, ku ko def lamb bu ndaw yaa ko def lamb bu ndaw, mais du lamb bu ndaw, lamb bu mag la. Kon sponsor yi war nañ si mën a dugal seen loxo jàppale Jandeer Production. Di si woo nag bépp amateur lamb, particulièrement waa tund Jandeer yi nga xam ni ñi ngi jël seen i doom di leen indi, di jël seen autorité di leen indi arène nationale. Ñoom tam ñi ngi leen di woo ci journée bu baax a baax, parce que journée bi waa Jandeer, waa Sénégal dañoo war a xam ni xam nga am nañ structure bu tudd Jandeer Production, ñu ñëw teg ko loxo, ñoom ñëpp ñu poussé ko mu dem. Bu loolu am na lu ci bees tamit, journée boobu incha Allahu rabi bu neexee suñu borom, waa Kayar yëpp war nañ ñëw wuy si, waa Malika yëpp war nañ muy ñëw wuy si, ndax tamit général Malika ak Jam Ceeri dañ cee war a def face to face si jour boobu incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, incha Allah, waaw, ñu ngi ci. Waaw, loolu moom xam nga rek am staff bu baax rek ak waxtaan bu xóot bu sori bu yàgg sax, ñu nekk si rek, nekk si rek, nekk si rek, jàpp taw bàyyi daal. Moo tax xam nga mbir mu nekk Yàlla fi mu koy jaarale ak ku nekk ak wërsëgam. Waaye loolu moom wax dëgg Yàlla xaw nañ ci sonn lool lool lool, et puis def nañ ci xaalis bu bari nag. Ñu ngi ciy woo sponsor yi ñu ñëw jàppale Jandeer Production, ndax dafa bëgg a bokk ci làmb, bokk na si ba pare, mais ñu gën ko teg loxo. Lenn rek mooy problème mu Jandeer fi mu nekk nii, mooy sponsor bu ko jàppale pour mu mën a réaliser ay événement am fii biir arène nationale. Ñu ngi woo ñëpp daal, di woo aussi.
Mën nañ xaar Jam Thiely ak général bu Malika le 11 août, Jandeer Production indi leen fii ci arène nationale, présenté leen amateur yi.
Waaw, incha Allahu rabi, journée le 11 août, journée le 11 août dinañ leen si présenté, dinañ si def beneen tamit signature contrat boo xam ni bu le 11 août jàllee du yàgg dara ñu jàppaat beneen signature contrat boo xam ni moom la ñuy defee signature contrat yi ñu war a def yëpp entre mbër bi ak promoteur bi. Ah, après nag nañ régulariser combat bi bu soobee Yàlla incha Allah. Lii ñu yor nii Jam Ceeri général Malika, bu soobee Yàlla liñ si war a def yëpp dinañ ko si def daar daar léegi incha Allah bu soobee Yàlla.
En tout cas maa ngi lay jaajëfal. Sponsor yi ñoo leen jàppale ko. Kii mooy Ablaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Wax tuuti jëf lu bari. Li amateur yi bëgg ci combat njarndéem, combat soog, combat bu neex, moom da koy tëgg, yëkkati xaalisam mu bëri mu néew def ko ci combat bi. Te làmb dafa metti, ñëw leen jàppale ko, te ku ko ñëw tamit doo ko rëccu. Li ma koy faral.
Di wooye dama naan ko romb ko réccu la, yéexati ñàkk la. Ak Ablaye Diakhaté ak Diender Production, gars yi, lépp lu jëm ci wàllu visibilité, fii la mburu mi tàngee, fii lay xoyom xoyomee. Kon gars yi, rendez-vous le 11 août, arène nationale, Tony Junior ak Tonnerre, waaye face to face, face to face, face to face, jam ceeli, jam ceeli, général bu Malika.